Brise, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, di waxaat rek ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi. Waaw, may sant sama ñaari waajur bu baax. Aussi di la sant yow Khalir, amuñu sa fay yaak Cheikh, amuñu seen fay quoi. Di sant waa Lutte Motivation bu baax. Waaw, gis nañ maanaam jéego yi ngeen def si làmba quoi. Waaw, gis nañ ni ngeen taxawee làmba. Waaw, di sant waa Thiaré aussi tamit. Waaw, di sant sama dëkkandoo yi, ñoom laa am quoi, ndax gis naa maanaam tey ba combat bi taxawee ba tey gis naa jéego yi def. Waaw, may wax ne maanaam jaratul ñuy xalaat dara fi ne, maanaam bés bi yembes. Kon amul ragal, amul dara lu ñuy ragal, day ñaan Yàlla rek, Yàlla ànd ak ñun bu jour ba.
Xalaat ñàkk la.
Non, fii amul xalaat, ñu ay lébu lan, amul xalaat. Daa gars yi xam ne noonu mu quoi.
Lébu du xalaat xanaa.
Non, mu ko xalaat ñàkk.
Ok, mais le moral est bon actuellement, lan moo des?
Waaw, tawfeex fi mu toll nii mën naa ne loo fi amuloon ba heure bi moo doog a amati. Waaw, tey ma ciy gërëm mbëri Thiaré bu baax tamit, jàppale na bu baax a baax si contact yëpp. Et tout kon maanaam tey daal tawfeex daal, sant Yàlla pare nan.
Petit Lo nga jël ak allure bu muy daw ci làmb, ndax mën nga koo freiner, Brise de Mer?
Waaw, ay mënoo freiner bi Petit Lo, ndax mën kaa freiner, man loolu pour man du débat sax. Barke Alxuraan. Waaw, ndax Brise de Mer tey ñi muy jonganteel. Tey su ma taxawee ne Petit Lo am naa doute si moom. Kon jaratul may bëre. Billaay. Waaw, dañuy maanaam dañ koy jox leen moom rek ba jour ba. Incha Allah bu duggee si géew bi dinañ xam kan moo gën a saf mbër.
Ok, réellement nag xam nga ko.
Ah, Petit Lo xam naa ne xamul làmb rek. Waaw, donc moom sax mën naa ne sax xamante nan ndax jot na bokk ak géew mbapat. Kon mën naa ne xamante nan. Mais mas ñoo bëre nii. Waaw, mais gis naa muy bëre, moom gis naa muy bëre.
Ok.
Waaw.
Performance am ci làmb noo ko gisee?
Waaw, jàmbaar la. Jàmbaar la, mais làmb ji léegi toll na foo xam ne nii boo amul tey ginnaaw benn ginnaaw bi pour ñu dégg la fu kawe day xaw a métti. Te Petit Lo am na ñoo xam ne tey ñoo gën a def ay jéego. Mais xëy na moom tey moom fi mu féete. Te loolu tamit dañ koy nangul quoi. Fi mu féete tamit am na jàppale boo xam ne nii tey moo tax mu àgg si kaw, mais amaana tey ñi ma waroon jël bu ma jëloon moom sax du ma bëre ak moom. Mais nag loolu dara. Waaw, ku dul may sa bopp moom, lu Yàlla may da ngay jël. Mais ñu koy sant Yàlla wér.
Combat waroon na nekk bu yàgg. Ñu gis nga amee woon li nga xamante ne mooy blessure. Nga faju ba wér, ñëwaat pour bëre ak moom. Combat bi lan nga ci bëgg a wane ak tamit lan lañ mën a xaar ci Brise de Mer numéro 2?
Ah, xale yi taxaw foofu sax tuuti. Ndax tey blessure boobu. Waaw, aussi dama siy sant mbëri Thiaré bu baax ak waa Thiaré. Waaw, toll na guddi yoo xam ne métti woon na si man trop. Billaahi, ma dund lu métti. Li ma wax ni maanaam dama ko dund. War na Mouhamed. Waaw, da ci ay coono yu métti, frais xees weex tal. Maanaam mën naa ne tey sama blessure boobu, li ma si frais. Billaahi fay ñu ma ko si làmba ji. Yàlla xam na loolu. Maanaam ma ci gërëm waa Thiaré aussi. Ndax xam na tey hôpital Fann ak yeneen hôpital sax laay wax. Seen mbir seer na seer goo xam ne nii. Tey li ma daloon tey boo am su ma amoon jàppale rek, maanaam dina métti si man trop. Waaw, mais tamit ma ngi si gërëm mbëri Thiaré yi bu baax a baax a baax a baax. Ndax gis nañ ma taxawoo. Aw ma seen fay. Tey ku ma ne Zera tey su ma limee damay juum. Waaw, su ma nee Ahmed Dem rek lim naa mbëri Thiaré yëpp. Waaw, Ahmed Dem tamit mu taxaw si bu baax, Baye Mandione Senior tamit aw ma fayam mu taxaw si. Tey ku ma ne Ablaye tamit ñu naan ko Badou Fall tey mu taxaw si moom tamit di jël duuróom fu dégg ñu ne hôpital baax am na fa rek. Ñu yem ma yóbbu fa. Ba tey Yàlla may ma jàmm tamit mën na si gërëm bu baax. Waaw, ndax gis nañ ma taxawoo. Thiaré yi amu seen fay. Wax dëgg.
Am na solo, mais nga ñëwaat, lan nga bëgg wane ci làmb ji sa diggante ak Petit Lo?
Waaw, tamit ñëwaat ak tawfeex. Ñëwaat ak sentir loo xam ne nii tamit mën naa ne sax bi may bi njëkk a jàpp combat bi sax sentir ma ko woon. Di sant Yàlla bu baax. Muy doole physique, contact, lépp maanaam daal tawfeex.
Instant dara méttiwul.
Non, mu ko si àddina. Dara.
Dañ naan lay la ñuy bañ.
Non, man nag boo xoolee sama début carrière lépp lii moom nga door a dal. Waaw, man naa ba ma dalee bëre ba tey maa ngi door a pare combat ba semaine des si ma am blessure, mu nekk tamit lu ma naqaree trop. Mais tamit jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam.
Léeg-léeg mbër dee blessé bëre daanu. Après naan non damaa blessé woon nangam ak nangam, ndax carrément wér nga péng.
Waaw, loolu tamit tey bari na mbër yoo xam ne nii maanaam tey dañuy ñàkk a jàppale boo xam ne nii lamba ñun renvoyé dafa métti.
Dëgg la.
Xaalis barki alxuraanu karim, lamba ji avant ñu koy renvoyé man dama toog suma gars yi ma ne lamba ji dama koy bëre.
Ok.
Gars yi ne ma lamba ji doo ko bëre.
Ok.
Ñoom Baye Mandione Senior ak ñoom Xarim Ndiaye 2, Xarim Ndiaye 1, xam nga ne ma lamba ji doo ko bëre ndax ñun xam na ne wéroo.
Dëgg la.
Boo wéree nag nga dem bëre ji.
Ndeysaan.
Mais booba xam nga maanaam lii lamba dafa métti quoi, dem pare lamba ba des semaine xam nga mu yàqu dafa métti. Mais tamit sant Yàlla daal.
Ok. Nee na li nga yaakaar 10 fois moom moo la ko ëppale ci làmb.
Non, loolu mënul ne. Mënul ne. Tey maanaam coow moo fi nekk nii rek, mais boo xoolee man ñi ma daan ak Petit Lo ñi ma daan. Barke Alxuraan, Petit Lo amul sax lu may xalaat si moom. Tey maanaam bés bi wax ji jaratul muy bari ndax bés bi fi mu toll yembees.
Ok.
Na ñaan Yàlla rek jour ba jot, xam nga kenn ku nekk li nga wax nga dëggal ka, Yàlla ma ñu ndam si kawam, loolu la kese nay ñaan.
Nee na boo dëggalee sa bopp làmb ji day gaaw te li mu bëgg moom day am boobaa.
Waaw, maa nga dégg muy dut naan ay say combat da nga ci ko ci man combat yi ma bëre ay combat gladiateur la, combat yooyu c'est normal ma bëre ko noonu, mais Petit Lo bu fekkee moom loolu la foog ne moom lay bëre moom, kon moom moo ngi nax boppam.
Est-ce que jàppul ni da ngay daw xeex bi?
Eh, maa ngi moom ay morom nan, Petit Lo amul lu may daw ci moom. Xaalis billaahi.
Xeex ba daa diis de.
Xaalis ñun ay lébu lan, Petit Lo amul lu may daw ci moom, barki Mouhamed amul lu may daw ci moom, du bëre ba du xeex ba. Dana ñaan Yàlla bu jour ba Yàlla ma ñu ndam, mais Petit Lo amul dara lu may daw ci moom.
Nee na mu bëgg a def mënoo ko tere diriger.
Wallaahi bu jour ba bu ne runkum daje di nga xam ne maanaam cin bokkul safin, ñi mu doon bëreel ak man du benn.
Mën na laa diriger. Dox sa kaw. Nga reculer.
Xaalis Petit Lo amul lu may bàyyi xel si moom.
Waaw.
Ci bëre amul lu may bàyyi xel si moom. Dinaa ko jox moom li moom.
Bëre ba daa sew de.
Mais moom li waaw mais samedi yàggatul.
Ndaanaan nga nag.
Waaw mais Yàlla na Yàlla defal jàmm ba jour man yooyu laa gëmul ay doomi mbër.
Mais ki ngay bëreel doomi mbër la de.
Non non. Maa moom ñi waaw, mais man gëmuma lool man.
Am kay am na ci làmb.
Man la personne gëmuma lool quoi.
Pour yow Modou Lo mun koo conseiller loolay daan yow.
Waaw, non non. Waaw.
Modou Lo nag ah Brise mii lii woo koy daan defal lii nangam ak nangam.
Maanaam Modou Lo na ko wax lépp, waa Parcelles na ko wax lépp. Amul lu may bàyyi xel si ñoom ndax ñoom ñooy conseil kenn ndaxuma see bëre. Waaw.
Ay Brise Modou Lo bu conseiller booy bi.
Waaw, man ragal ma loolu.
Ndaanaan bi. Le roi des arènes.
Non xalir boo dàqee ci àddina xalir man amul dara lu may bàyyi xel si nit si bëre. Barki Alxuraan xëy na kay Yàlla mooy maye mais bëre amul lu ma si nit mën a wax. Waaw, man dama nekk mbëri caara yi ñu nekk ñoo xam ne ay ndaanaan lan. Tey boo lee amee dem p fi ne na ma woon maanaam ab kooku amul ko doon ndaanaan, Yàlla nag mooy maye.
Mais ngay bëre Petit Roi doo am dara loo ko nangul.
Waaw, champion la, nangul naa ko loolu, mais man mënul doon ndaanaan si man. Peut-être.
Arbitre ba sifflé kan mooy ñu ko dóor?
Waaw, tey moom li mu wax bu ko dëggalee arbitre bi soufflé maanaam duñu yàggal kenn si stade bi.
Non, tontu woo ma de. Kan mooy ñu ko dóor arbitre sifflé?
Waaw, man maa njëkk a doon incha allah. Xale ñun maanaam fi ñu jëm ragal ko quoi. Barki Alxuraan.
Yow njëkk nga ñeme ngaa njëkk a dóor kii Petit Lo arbitre sifflé.
Waay ku dul Petit Lo maa ko njëkk a dóor.
Nen la da ngay bëre.
Man damay bëri damay xeex.
Waaw.
Boo nee damay bëri am na looy bàyyi, man damay bëri damay xeex. Waaw, xëy na tey soo bëree daa gën a fees rek, mais gars yi xeex fi amul kenn ko daa xeex.
Bëre ba déplacement latéral wala taxaw la sur place wala.
Waaw, maanaam bëre bu neex la gars yi bëgg. Moom tey wax na ka ñun nañ dëggal loolu. Ndax maanaam tey boo xoolee ñaar ñu tollu tay la, te boo xoolee suñu gabaree maanaam li ëppante bariwul. Kon tey bëre bi daa war a neex.
Samba Diaga.
Lu mu laaj dañ koy def.
Ardo mën na cee am.
Non, lamba ji maanaam mën naa amul ne dóor mu ne këpp mën na ci am.
Dem ardo ñëwaat. Dóor mu daanu.
Waaw, mën na ci am.
Kuy dóor mu daanu yow?
Waaw, déggoo, dóor mu ne këpp mën na ci am. Waaw, moom tey li mu waxee bu ko dëggalee dóor mu wadda mën na ci am.
Ku Petit Lo mënul yàq sa làmb. Gis nañ day enchaîner ci biir bëre xeex bi.
Waaw, mais ku neexut men mbër. Ku amul benn mbër muy taxaw naan ku neex ci man. Mais ak na nga koy jëlee quoi. Ku amul benn mbër muy taxaw naan ku dafa neex, non non.
Ok.
Waaw, mais maanaam ñun daw ñu amul lu daw si xeex si moom. Déedéet.
Ok.
Waaw, yi nga lamba ji maanaam du lamba sax ay wax yu bari nii. Maanaam jëf fu mu xaj ay wax day toxu.
Ok.
Waaw, maanaam ñun doona toll si maanaam doo war a jëf quoi.
Mu ne ñu muy jàppantel ci écurie ba ñoom Franc xam nga ñoom Dame Sène ah ñoom Modou Lo yow doyoo ko sax dara ci bëre ak yooyu.
Waaw, moom na bàyyi xel ñi muy jàppanteel te bañ a bàyyi xel man ñi may jàppanteel. Jarul sax lim, man mbëri caare laa jàppanteel. Kon amaana moom dafa lim ay Franc yi Modou Lo, loolu moom la.
Ok.
Mais man ñi may jàppanteel xam naa leen tey doy nan ma. Te maanaam amul dara daal lu may xaar ci Petit Lo, wax dëgg Yàlla dañ ñaan Yàlla jour ba jot Yàlla may ñu ndam, loolu ko sele.
Lan ngay wax supporters yi?
Waaw, supporter tamit di leen motiver war bu baax, di leen owaat bu baax a baax a baax. Maanaam caare gis naa ñu ci taxawee fi mu toll nii, ñu ci taxaw bu baax, lu ñu jàpp doyul. Maanaam bés bi maanaam amuñu dara lu ci xalaat.
Ok.
Caare lu ñu jàpp doyul.
Ok.
Waaw, man amul lu caare. Ñun tey maanaam bu ñuy sonn caare moo tax.
Ok.
Waaw, ma si oo sama rakk yëpp, di si oo sama boy, waaw, di si oo sama dëkkandoo yi tamit aussi. Combat bi seen combat la.
Ok.
Combat bi maanaam li ma wax rek combat caare la. Caare combat bi daa am fu leen toll. Kon tey ñun lépp lu ñu ci def dañ koy xam.
Rek waxtaan ngeen ci làmb.
Waaw rek démb rek ñu nekkoon fii. Waaw, ñoom ñëpp bëri caare yëpp kay.
Jox na la kele ba.
Non, loolu ñoo ko fa am. Billaay ñoo ko fa am.
Ok.
Waaw, maanaam ñun li ñuy def moom xale dama lay wax rek, amul dara lu ci ragal. Te bu jour ba di nga xam ne Brise mi ay caaxaan tax ko jóg tey.
Démb ñu gis ko mu ñëw ànd ak yow ci li nga xamante ne mooy répétition beeg yooyu. Yooyu en tant que mbër, en tant que frère, loolu nan la la def au fond du cœur? Parce que gis nañ an yenn mbër yoo xamante ne tey jii gox yu ñuy nekk dañuy bëgg ñi fa nekk dañuy bëgg seen tête de file ñëw di leen accompagner. Yow tey jii rek ñëw accompagner la, yooyu lan la lay def?
Waaw, mais tey xam nga rëg li mu wax ni rëg loolu mooy waree fam si mbëri caare yi. Ndax xam nga tax rëg tey maanaam ñun dañuy dee ngir moom. Barke alxuraanu karim, moom xam na bu baax li may wax. Rëg maanaam mbëri caare dañuy dee ngir rëg. Kon tey ñun bu ñu amee bés moom da see war a mën a tax rip. Maanaam rëg ñun duñ ay jàmbur si moom. Moom li may wax ne moom may dégg xam na mu baax a baax a baax, xam na maay kan. Maanaam li may wax nekkul lu may inventé, lu am la, lu dund la. Caare gi maanaam ñoo defandoo lépp. Waaw, maanaam ñun bëri caare yi war ñoo mën a jaayante affaire suñu biir. Danoo war a jàppalante. Moom nag la fi Yàlla teg, moom mooy suñu mbëru mag pour l'instant, ndax moom la fi Yàlla teg. Caare gépp nangu ko ka. Kon maanaam moom na xam mbëri caare ñooy ñan ci moom. Xam nga la wax di gën a jàppale mbëri caare yi. Loolu daal la koy conseillé, mu gën a xam mbëri caare yi, gën a jàppale mbëri caare yi, ndax caare yi ñun lan am. Ku bëgg a caare ñu bëgg la, ku bëgg a caare moom yaa xam foo xam demal.
Combat bi lan la jaral ak fa la la mën a yóbbu ci li nga xamante ne mooy sa plan de carrière? Gis nañ sa làmb dafa xaw a yéex. Làmb ji fa la la mën a yóbbu après boo ci amee li nga xamante ne mooy ndam?
Waaw, li nga wax tey loolu moom dama la koy nangul. Suñu làmb xaw naa yéex, mais tamit Yàlla mooy may daal. Waaw, mais tey combat bi xam nañu bu baax a baax a baax fi ñu mën a yóbbu. Waaw, bu ñu ci amee ndam xam nañ ko bu baax. Pare ñu sax ngir caaxaane ko, combat bu fonk la. Te bu jour ba di nga xam ne combat bu fonk la. Billaahi wallaahi.
Promoteur bi mobilisation bi lan la mën a xaar?
Waaw, Elimane Lo, waaw moom na xaaru neex rek.
Elimane dafa bëgg mbër muy mobiliser de.
Elimane maanaam ñun bu ñëwee. Bii maanaam bii du yooyu, bii caare yi ñoo ko soxla. Waaw, Elimane Lo moom na wax ak mbërëm quoi, na wax ak Petit Lo. Waaw, na wax ak mbërëm, mais ñun moom wax dëgg Yàlla bu jour ba bu ñëwee, Petit Lo dina xam ne maanaam bu fekkoon ay mbooloo kese duñ bëre sax incha allah.
Bu fekkoon ay mbooloo.
Duñ bëre, non non.
Yaa ko am mbooloo.
Petit Lo xaalis moo ñu boole. Xaalis moo ñu boole, xaalis.
Mën ngaa dàq mobiliser.
Waaw, Moom xaalis moo ñu bëre, maan moo ñu boole.
Petit Roi.
Waaw, mais du ay mbooloo yi.
Am na solo, maa ngi lay kontaane di la jaajëfal ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité.
Dama dégg moom Petit Lo keroog mu wax benn wax boo xam ne nii.
Waaw, la la wax.
Ay combat bi xale ak mag la. Non non, du xale ak mag de.
Ah.
Ñaari moom soo magul. Man maguma ka. Ndax xamul tax bi di ñëw ñangal. Waaw, muy def nder. Boobu maa nga fa. Maa moom ñu bokk benn poids, moom mu xulli ba daanu. Damay dégg keroog may dégg mu naan.
Magoo ko yow.
Non, i nga Petit Lo daa am sama benn gannaaw moo oo maanaam loolu da ngaa naqaru ndax xamul tax mu ne Brise de Mer daxa jot yow nga wax quoi ñi xam. Photo bi muy ànd ak Siteu bi muy uf Modou Lo, maanaam safur la Modou Lo mi uf kii Siteu ak booy Petit Lo mi. Petit Lo ëppul dara Siteu. Ñoom ñaar maanaam Siteu moom sama gannaaw bi may wax ni ñoom ñaar ay génération lan. Boobu ñun ay boy lan.
Kon magoo ko yow.
Mu ne ma nag day baax ngay wax loolu ñi mën a xam ndax moom dala jaxase public bi. Naan ay combat xale la ak mag, non non.
Mag nga ak yooyu.
Te Wa xamul tax maanaam man li ma ko wax rek.
Daf laa métti yow.
Loolu moo dagg xol bi, man dama kaa gën a osé si ab géew. Maa ngi moom bi ñu nekkoonoo ñangal bëreeguñu arène, fa laa jógee ñëw bëre arène.
Yaa gën a doj.
Bokkuñu, dama gën a pànk fuuf. Maanaam jàppale moo am nii rek. Mais bu dee pànk ak jonga si géew, man maa gën a pànk fuuf, moo tax ma raw ko si làmb.
Am na lu ma fàtte woon, nee na nga bàyyi di wax lébu nga, moom sax lébu la, yaayam lébu la.
Waaye moom daa wàll yaan si rek, ñun xam nañ lépp. Ñun xam nañ lépp, daa wàll yaan rek, xam nañ lépp.
Yaayam di lébu nga naan lébu.
Waaw, mais saa ñun xam nañ lépp saa yi Petit Lo day mboole, man xam naa lébu yi Tëngéej bu baax, mbëri Tëngéej dafa nekk ay lébu, xam naa leen bu baax, maa ñoom ñooy nekk tout le temps. Waaw, kon maanaam moom bu mu ñëw di wéeru quoi, nañu bàyyi suñu lébu quoi saa yi.
Kon presse fan la?
Open presse bi lundi la fii la tene sañ ba incha allah rabbi. Waaw, ma ci oo caare gépp, képp kuy bëggee Brise de Mer fukki penc ak ñaari ma leen ci oo. Waa ñangal aussi, waa ñangal ma leen ci oo bu baax a baax, sama mbokki lébu yooyu. Waaw, bëgg naa ñu déggale quoi, ndax man amalul ñoom. Waa ñangal ma leen ci oo, suma gars yi ñoom Duudu. Waaw, tey su ma nee Duudu rek wax naa ñangal gépp. Waaw, ma leen ci oo bu baax a baax a baax a baax. Fukki penc ak ñaar daal ama seen fay. Képp kuy bëggee Brise maa ngi lay woo si bés bi. Waaw, tamit sant Yàlla daal, di sant waa Bargny, xam nga di oo ñoom Coins, xam nga ñoom ama neex, xam nga ñoom doomu dàngu. Waaw, man maanaam ñooñu laa am quoi. Ñoom Youssou Ndour, xam nga gis naa tamit ñi taxawee si combat bi, mais si ñaan la bu baax a baax a baax, ndam rek, amul dara lu ñu ragal, pare nan. Waa Mbaaw aussi gis naa tamit contingent bi ñuy def. Waaw, maa ngi si oo bu baax a baax. Waaw, di oo lébu yëpp, di oo sama mbokk yëpp. Waaw, tey ku lim juum, maa ngi oo mbëri caara yëpp. Waaw, man ñoom laa am quoi. Waaw, di la bëggee bu baax a baax a baax.
Waaw, di la wax ne tamit gars yi am na ci ay question, am na ay champion yu nekk fi toog, bëgg naa nga laaj leen si.
Waaw, na kenn ñoo ñu laaj ko rek.
Mais nag dayoo combat moo toll foofu, ndax ñun bu ñu demee bàyyi suñu itte yëpp, bàyyi suñu liggéey, bàyyi suñu lépp ñëw fii, c'est parce que moom moo ko waral quoi. Parce que ñu ñëpp fii la ne ko man Yàlla dafa. Mais nag al final dama fay jógee dem Espagne, xam nga. Après nag ñoom ñu nekk war a àgg relève bi. Après ñu nekk ay boy yu am jom quoi. Petit Lo ñu ngi koy xamal ne combat bi wallahi azim lu mu ko jaral benn jaral nañ géej mii la ñuy tànq rek bëri ñëw daan ko bu soobee la yoon taba.
Est-ce que loolu dina yomb? Doomu mbër la de.
Xam nga tey xoola yow génne sa kër fa si yëlëb sa loxo ñëw fii dab gànnuus gi añ, ñoom bala ñoo dab géej dañuy dem, dañuy dox lu sori wala ñu jël oto. Ñun lépp mu ngi fii si dëkk fii, gis nga boy yëpp ay jàmbaaran barka al seen ñaar dërëm seen fi ki doon boole.
Petit Lo robinet bu yàqu la. Bilaay walaay taala, Petit Lo da ngay xaar sa oustaz lan soxla. Laa ma boole ñu ne jàmbaar bu abi ne Philippe taxawal dëggal sa boobu sa njëg seerul 200 ngay jar, boo wàccee fii dañ lay am. Bilaay yow li ngay agawaa dafa arrivé opinion sax, bilaay aya dof kenn du la wax.
Man leneen lu may wax rek mooy Brise, Yàlla na ko Yàlla may ndam si barke Serigne Babacar Sy. Petit Lo amul leneen luñ koy wax. Modou Lo sa yabuñu ba moom mu ñuy yab.
Nga ne Modou Lo yabule?
Modou Lo sa yabuñu laa la wax.
Balla Gaye dafa le roi des arènes.
Billahi Modou Lo sa yabuñu.